Ndakaaru rëy lool, waaye bëri lool ay nit yi fi yeewoo. Biir dëkk bi di ville bi bari ay yëngu-yëngu ak ay nit yi fi daan seen doole. Gouvernement yi fi mës a jaar yépp, ku si ne jéem loo mën. Atum 2009, Khalifa Sall falu maire Ndakaaru, jóg taxaw ne day soppi xar kanamu Ndakaaru. Gis-gis yi wuute si lool.
Khalifa Sall, li ma xam si moom mooy gis naa ne mi ngi liggéey quoi. Waaw, jaar na yoon liggéey quoi. Waaw, li muy def moom ànd nañ ci quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla dimbali nañ, parce que fii léegi suñu place yi mi ngi feeñ nice quoi. Waaw, client yi ñooy ñëw gis place yi, xam nga, ñëw quoi.
Man Khalifa Sall, bu may wax ci Khalifa Sall, dama naan daf ñuy yàqal. Man daf may yóbbu à zéro, à zéro la ñuy yóbbuwaat. Te man maay wax, mais nekk nañ fi lu war a mat des milliers de jeunes yoo xamante ni liggéeyuñu.
Kuñ fi faloon, da ngay xool li nga xamante ni mooy li réew mi bëgg ak liy doxal réew mi, nga jéem koo def. Pavage yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci wàllu kii, pavage yi nga xam ne ñu ngi koy def ci tal kii bi, mais ñun ñoo ko moom. Suñu réew dafa war a set, war a rafet, ñun ñëpp ñu kontaan.
Xam nga, ay dafa dëkk bi mu place ay pot de fleur fii muy nice, nit ñi amuñu lu ñu lekk. Loolu ça ne veut rien dire. Loolu du jàngal, ban jàng la loolu? Man xaw ma ba ban xas façon xam-xam la.
Xam nga, ah, ñu ngi fiy liggéey de, ñu ngi sabablu daal, maanaam ñu ngi fiy fortaatu daal dara, mais nag na mu neexoon bu njëkk quoi, neexeetu ko, ndaxte gars yi fii mënuñu fee am jàmm quoi. Ndax da ngay jaay ba ci yàgg, ramasse bi traversé, xam nga, gars yi dàq la, xam nga, affaire yooyu. Mais nag ñu ngi sant Yàlla daal.
Khalifa mi ngi liggéey, mais ñaar nay communiquer ak doomu aadama yi, parce que c'est très, voilà, communication bi dafa des quoi.
Khalifa am yéene pavé mbeddu Ndakaaru yi, yëkkati marchand ambulant yi. Coow li mel ni tulleeg male ba ñoom ambulant yi seen biir féewaloo ci lool.
Demee wax boobu.
Nga dem wax yow wax ba
boo demee boo demee nga wax te ñun yónni wuñ la. Boo demee kon yaa ngi yaa ngi def lu neex.
Yow li ma xaar, Yow yónni woo ko yow, parce que bokkoo ci moom, parce que bokkoo ci man, jëndoo sama carte, yónni woo ma yow, yónni woo ma de, yónni wuloo ma.
Benn ambulant mosul yónni, benn ambulant yi mosuñoo yónni kenn.
Déedéet, yow
Est-ce que non, mais kenn ambulant yi mosuñoo yónni kenn. Ambulant yi mosuñoo yónni kenn. Ambulant yi mosuñoo yónni kenn. Nañ dugg si biir laajte.
Waaye nan la ñuy yónnee nit ba pare, yéen ñi jiite ba pare ñëw ne bu leen jël seen taabal yi, tax ñu yàq suñu taabal yi?
Grand micro nañ dugg si biir laajte.
Kay wóor na yónni nañ ay nit. Yónni mais yéen a dem di def seen affaire.
Non, non, déedéet, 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 moo tax tu n'as pas compris.
Bon, ci biir marchand ambulant nag, ñaar ñoo ci am: ki muus ak ki ñàkk muus. Ki ñàkk muus mooy ki nga xamante ni intérêt personnel am la xool. Ki muus nag mooy ki nga xamante ni day xool intérêt am, xool intérêt dëkk bi.
Ña dëkkee biir Ndakaaru xatoon lool, ànd si liggéeyu meeru Ndakaaru bi ci mujj di toxal bi mu nar a toxal marché Sandaga ba mu jur féewale it ci biir nguur gi. Ñuy yëngoo ci wàllu yoon di magistrat yi ne foofee ñu nar a toxal marché Sandaga di kanamu tribunal bi ñu koy woowee Lat Joor du fa mës a am. Am ñuy ñaax Khalifa Sall ngir mu yokk góorgóorlu ci li mu sumb.
Tabaarkàlla, léegi daal xaw nañu am na suñu jàmm. Ñun nag suñu biir kër gi sax fii lañ daan nekk. Les policiers di dàq sax fii la ñuy daw ñëw si. Suba teel duñu nelaw. Bu ñu jullee fajar ba pare bëgg tëdd noppal ko, doo kenn du fi mën a nelaw. Dañuy mujj gardien bi mu dàq leen, waaye bu ñu leen dàqee rek ñu dem julli si waat. Waaye léegi nag tabaarkàlla macha Allah, dañuy nelaw ba yandoor, ndax moom Khalifa Sall lii mu def nii kontaan nañ ci lool, ndax jàppale nañu. Am nañ fi sax ay décès yoo xam ne kenn ki suñu frère la, kenn ki suñu sœur, suñu benn sœur. Mais bi ñu laata génne corps yi fii, c'était tout un problème. Dañu mujj di leen dàq, amuñu kersa, dañ daan taxaw di xool ngay génne niiw bi fii. Suñu sœur gaañu na fii ci kaw étage bi, mais pour ñu wàcce ko ci suuf rek, c'était tout un problème.
Honnêtement, nekk na loo xam ne du lu jaadu, du lu gën, mais comme que tamit dëkk bi dañu si toll woon ci situation bu xaw a metti, amul liggéey, amul dara, nit yi ci loolu la ñu yaakaar. Bon, ay Sénégalais ñu dañu comme ñun, mënuñu tamit bañ loolu, donc dañuy muñ.
Dëkkaay bi léegi ñu ngi dund dund wereyaan, loolu Olof Njaay di wax dund wereyaan, deewoo dundu. Dañ fi nekk suñu mbokk yoo xam ne bu jëkk dañ leen yaroon, léegi nag ñu fi ne dañoo yare dugg, ndaxte loo wax ñu Ndakaaru kenn dëkku fi, kenn moomu ko. Waaye ñun ñu ngi dundee ñun dundin mu naqadi boo xam ne rafetul, guddul. Jërëjëf Khalifa Sall, lii mu sumba ñun de dañ ko rafetlu, parce que bëgg a liggéey dañ ne bala ngay liggéey ba nga toje.
Ku laa omelette da ngay toj nen. Omelette bala nga koy defar foog nga toj nen. Khalifa Sall day liggéey. Lii mu fekk marché mu da koy liggéey. Seetal tartaaru Ndakaar yi mu ko def léegi ci leen partout. Mais kii bu fi amee bu amee 10 at wala maam 15 at, comme ni fi maire nekk, kon Ndakaaru soppiku bu yàgg. Li Senghor doon wax, l'an 2000 Dakar sera comme Paris. Bu fi Khalifa Sall falu woon ci jamono boobu defoo woon na ginnaaw Khalifa am na ñu fi jiit Khalifa Sall.
Grand Yoff ba mu baaxoo gis ne meeru Ndakaaru bi dafay raxas dëkk bi, daal di fàtte biir këram.
Grand Yoff, booy xool ginnaaw Djiddah Thiaroye Kaw, Grand Yoff mooy deuxième commune d'arrondissement ci booy xool ci région de Dakar. Kon Grand Yoff dafa vaste, dafa ngande, dafa bari xale. Khalifa Sall war na xam loolu quoi. Def naa ne ku gëm ancrage am la nekkam Grand Yoff. Kon def naa ni lii war na ko mun bàyyi xel. Xaw ma nag dafa naan ma njëkkee feneen, mujjee sama kër wala la moo tax, mais en tout cas moom soxla nañ ko fi bu baax, parce que mesure yi mu jël Dakar Plateau booy vraiment ku fa dem xam ni vraiment fii un responsable jaar na fi. Def naa war nañ mun defal lu mel ni Grand Yoff quoi, parce que vraiment ñun soxla nañ ko, te xam naa li mu def Dakar Plateau war na ko mun def fii. Kon tamit def naa ni fii la war a mun nag war a mun njëkkee quoi. Léegi fii drogue mi ngi fi, prostitution bi mi ngi fi, bon vraiment insécurité bi mi ngi fi.
Bërëb yu bare bare ci Ndakaaru ne ci lëndëm, bokk na ci autoroute Seydina Limamou Laye bi ñu woowee route de l'aéroport, ñàkk éclairage public lool. Autoroute à péage bi nga xam ni ku fay jaar da ngay fay, lëndëm cris. Route de Ngor bi bëri ay lamp yu yàqu, deux voies Liberté 6 yi, VDN bi ak route de Wakane bi, bu guddee oto bu ci amul làmp doo daw. Ci VDN boobee nekk ci xolu Ndakaaru, am diggante bu yaatu bu mairie bi mënoon a verdoyer te defaru ko. Laaj yi faral di samp mooy ndax Khalifa Sall dina lëkkaloo ak di waxtaan ak di diisoo ak yeneen i maire yi ci gox-goxaat yi ci wàllu liggéeyam.
Jërëjëf kon Ibrahima Kamara, Ibou Cissé, Aliou Niang ci reportage yi nga xam ne def nañu ko. Mais monsieur le maire Cheikh Gueye, dama am envie interpeller la, ndax ñu ngi faral di wax culture citoyenne, mais gis nañu anarchie bi nga xam ne moom moo ne ci réew mi. Riverains yeeg ñëpp nee naa lu waay waxadi waxadi gis anarchie bi, lan nga ñu ci mën a wax?
Wax nga lu am solo. Xam nga nit dañu yàq baat bi sax, waaye nit la tudd. Éclairé.
Nit.
Nit. Nit bu xel ak sago nekkut dañee ci moom rek dootul nit. Doomu aadama la. Te nit nag dafa war di xool lu rafet mu di ko def.
Dëgg la.
Xool lu baax mu di ci ànd. Ak fépp fu mu mën a bokk. Ndax dëkk bi buñ koy defar, Xalifa taxul ñu di ko defar, waa Càlleen taxul ñu di ko defar. Ñi dëkk ci dëkk bi moo tax ñu di ko defar.
Dëgg la.
Kenn ku nekk war nga ci gis sa bopp. War nga ci dugal sa loxo ñu defar.
Dëgg la.
Ñun demuñu aljana. Mais ñu ni dégg ni aljana mel ni. Moo tax ñu ragal Yàlla du ko jaamu, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu.
Wallaay wallaay wallaay.
Ñu ngi dégg tàndarma yaag.
Ndeysaan.
Suñu maam yi dem Màkka sax, bu ñu ñëwee dégg nga nu ñuy bindee ni Màkka noonu la mel.
Wallaay wallaay.
Mais Màkka xeeru kese la woon.
Dëgg la.
Désert la woon.
Dëgg la.
Dañ ko defar mu mel ni mu mel. Mais li am ci dëkk bi, foog ñu nangu ni foog ñu defar ko. Xoolal boo jaaree ci boulevard Général de Gaulle.
Ah, foofu moom yéeme na.
Mais ñu ko def. Est-ce que xel mën na nangu ay Sénégalais dem ba Chine, ci benn mbeddu Pékin wala ville Chine, ñu amal fa lu mel nii?
Kon caaf xalaatuñu
Mënuñu ko nangu. Même dëkk bi ma xam muy New York, fa Chinois yi nekk, dañ leen beral benn gox tudde ko Chinatown.
Chinatown.
Et boo demee Chinatown Dafa am nu ñu ko réglé.
réglé ko lool.
Et aujourd'hui même Chinatown mi ngi bëgg disparaître.
Ah, li ne ci général de Gaulle bi garaaw na.
Li nekk ci général de Gaulle bi Du dëgg, du yoon.
garaaw na. Te avant moo doon Champs-Élysées.
Te ñi ko war a jëkk bañ mooy ñi fa dëkk.
Dëgg la.
Dégg naa ci benn mag sax mu ni boo xoolee général de Gaulle, kër yi ni ñu bindoo, Senghor pour bañoon ñu jaay fa, moo tax kër yi ñu fa defar gisoo fenn fu ñu fa ubbee buntu garage. Pour bañoon muy am ay attroupement am leneen. C'est la plus belle avenue du Sénégal, de l'Afrique.
Ah, yàq nañ ko de.
Mais comme que jàpp nañu ni président Macky Sall daaw défilé bu sobre la def. Nee na ren day def défilé bu mag. Te foofu rek la ñu jàpp ne fa la ñu war a défilé.
Foofu de defe naa defee foog ngeen defar ko balaa ñu fa
Daañu waaj defar ko, ndax boo demee ci fi nga xam ni moom lay place de l'Obélisque, place du Maire, gis nañ ko defaree. Mais loolu wan noonu. Mais ku fa dem tey, boo fa taxawee mbaa nga jël fa ay photo wan ko waa Sénégal ñu nekk bitim réew, dañuy jàpp ni du Ndakaaru.
Dëgg la.
Mais foo defar mu baax.
Dëgg la.
Te dañu toll ci defar. Dañu toll ci defar, foog ñu defar dëkk bi. Li may wax bis bu nekk, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko Dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën.
Moo ko gën, dëgg la. Dëgg la.
Te am na boroom xam-xam bu mag bu wax ci tubaab ni sans la commune, Il n'y a point de citoyen, il n'y a que des administrés, mais point de citoyen. Dëkk nag, surtout dëkku taax, dafa am ñu fi nit daan dëkkee.
Dëgg la.
Maa ngi fàttali ba may gone, am na woykat bu mag bu daan ñëw, bu daan woy: "Sama yaay, tàggu naa la, maa ngi jëm Ndakaaru." Mais ñëwoon Ndakaaru bu njëkk, contrainte la woon, parce que la vie au village bokkul ak la vie à la ville.
dans la Capitale.
Mais ñëw ci ville, xamuloo avenue, xamuloo Espace vert, xamuloo dara.
Mbedd mu buur.
Am na ku ma dégg ci reportage bi sax mu naan ay pot de, mais ñun dañu bëgg dund.
Ñëw rek teg
Dañu bëgg dund. Aujourd'hui réew yi ñi ngi rawante ci naka la ñuy fexe ba nit ñi seeni fan gën a gudd.
Cadre de vie.
Aar leen ñu dund. Seen bakkan ñu ànd ak wér gu yaram.
Dëgg la.
Dem nga Màkka, demati ko.
Wallaay.
Mais gis nga ni Màkka mel.
Wallaay wallaay.
Ak réew yu mel ni Màkka, ay Dubaay ak yooyu, dañ ko defar rek.
Dëgg la.
Loolu ñu def ci dëkk yooyu, ñun loolu ñu bëgg mu am ci dëkk bi. Gis nga soxna si ko wax. Mais nañu bàyyi xel ci ñooñu.
Dëgg la.
Dañuy am xew jàmm wala xewu saafaan sax, du ñu mën sax jot seen bopp pour def la ñu war a def, ndax nit ñi la jël. Mais loolu jaaduwul.
Dëgg la.
Nit ñi, kenn ku nekk war nga def la ngay def te doo lor kenn.
Dëgg la.
Loolu nañ ci bàyyi xel. Bëgg sa dëkk, defar sa dëkk, ci jaamu Yàlla la.
Dëgg la, ci jaamu Yàlla bokk. Message bu am solo. Defe naa ni lii sénégalais bu ne war na la interpeller, citoyenneté, culture citoyenne bi ñuy wax. Mais maa ngi am envie demaat ci monsieur Ndaw. Centres commerciaux yi, sànq junj naa ko, ma bëggoon tamit nga waxaale ma ci problème mu ambulant yeeg tablier yeeg coow li bëri na. Yow, loo ñu ci mën a wax?
Voilà, ci li jëm ci centres commerciaux yi, comme ni ma la wax, mairie Dakar dafa am ay projets ambitieux, ay projets yu ñuy wax projet structurant. Dama lay jox rek, rien que ci li jëm ci Félix Éboué, fi ñuy wax projet Gates ak Sogedac, nar nañ fa def lu war a mat 10 000 cantines. 10 000 au minimum, parce que ay 30 000 mètres carrés la environ yu ñu war a aménager foofu. Donc képp kuy jaaykat, yaakaar naa ne ci ay conditions yu Non, te conditions yu oyof lay doon.
Ma ne bëgg naa ci cantine yooyu yeggal.
Conditions yu oyof lañ doon. Parce que li gaa ñi dul xam ci Khalifa Sall, man ci moom laay dégg toujours mu ne ñun Dakar dañoo soxla sax am ay marchands tabliers.
Dëgg la.
Bugguñu ñu dem sax Pikine. Moo tax dinañ def lu ne pour mën leen a maintenir Dakar. Waaye nag nit day nangu ne oto ci tëli lay daw.
Dëgg la.
Jaay ci marché la. Comme ni ko Cheikh waxee, caq ci baat la. Donc loolu il faut nit ñi nangu ko.
Dëgg la.
Ay naan ay pot de fleurs et tout ça, xam nga mbiru pavage bi. Certes dafa am projet bi ñu naan projet ville sans sable. Loolu dara la ci, mais li gën a tax pavage bi, dañoo seetlu ne boobu ba léegi ñoo ngi bale te setul. Di jël ay millions, presque milliards, di ko def te taxul mu set. Ñenn ñi te ne te ñoo jënd ay oto ak ay bale, moomal ko suñu bopp di bale toujours. Ñeneen ñi ne loolu day gën a métti. Pourquoi ñu bañ a def loo xam ne dootuñu bale?
Ah, pavage bi am na classe.
Looloo gën a indi pavage.
Set na.
Mu ànd ak rafet, ànd ak xam-xam. Dëkk bi dootul salteeti.
Dëgg la.
Ñu épargner, mën a investir feneen. Donc loolu liggéey la boo xamante day améliorer la qualité de vie sax ci Dakar waaye.
Dëgg la.
Donc mu doon ay projets yoo xam ne il faut nit ñi di ko xam. Nga man loolu jour daa am ko mën a waxtaanal. Benn marchand tablier mu ne moom lu tax mu d'accord ci li ñuy liggéey, moom ñaanul Yàlla doomam donn ko taabal ci medd. Te ñun dañu gën a bëgg a yokk seen dignité. Nit ku ne ci mbedd di jaayee taabal ay 20 at, 20 at ak lu teg.
War nañu ambitieux.
ñu am possibilité.
War nañu ambitieux.
Ñu ne la dinañ la jox place booy tëj di tijji. Nga ne ci biti laa bëgg a sax.
Dëgg la.
Ñu ne la doo fi sax.
Dëgg la, doo fi.
Donc loolu aussi il faut que nit ñi rek nangu ko. Ñuy tàllal loxo population bi pour ñu jàppale ñu si.
Dëgg la.
Xañuñu kenn liggéeyam, bu nu xataaluñu kenn, mais dañu bëgg it ñëpp xam lu nekk fañ ko war a defee nga dem defee ko.
Dëgg la.
Li jëm ci tablier yi, suñuy coowoo yàgg na bëri. Mais def naa ne léegi sax mbir yi gën naa sedd. Parce que firnde biñ ci mujjee am rek mooy biñ leen di teggi ne leen dañ leen di recaser provisoirement ci ay sites yu ñu loué, dañ doon bañ. Tey jii koo ci dem seet si, dañuy ñaan chaque jour pour que sites yooyu ñu leen dugal ñu jëndal leen ko. Donc loolooy wone ne souvent xëy na peut-être dañ dul bàyyi xel ci liñ leen di wax rek, mais liñ leen di wax lu ci bëri seen njëriñ la te lu gën la ci ñoom.
Dëgg la.
Donc yàgg nañuy waxtaan ak ñoom, am nañ comité de suivi ak de concertation. Comité boobu it dinañ continuer di wax ak ñoom pour nan la ñu war a duggee site ba la ñu jëndal leen, parce que mooy première phase bi. Mu war a jël 5980. Parce que dañu àndoon ak ñoom recensé li commencé Albert Sarraut ba Centenaire. Ils étaient 4980 yu ñu recensé ñu am ay table. Parce que li jaral leeral, Wuñu ku gàddu saagam. Tey nga jaay Tilène, suba nga jaay Grand Yoff, ginnaaw su non, dugguñu ci loolu. Ñi ñuy recaser mooy ñi teg seen taabal ci tëli bi te sax fa, ñu mën leen a compter. Ñooñu 4980 lañ. Te dañu ko def ànd ak mairie Dakar, ànd ak ñoom seeni responsable, ñu def ko, def ay PV, ñëpp signé ko. Yàlla dogal na marché bee ñuy tabax 5980.
Ëpp na ko sax di dem.
Donc na ëpp na.
Ëppee na ko 1000.
Te première phase la.
Dëgg la.
Te nar nañu yeggale yeneen i phase. Ñi ngi waxtaan ak ñoom. Su dëgg rek taxee ñuy wax, lépp luñ ciy def waxtaan nañ ceeg ñañ ca war a waxtaanal. Xëy na dañuy dem ba ca biir, ña leen jiitaloon ne leen bëggatuñu, wala ñoom ñu dem ci ba ca biir bëgg a xaddi indi leneen yeneen i tànk.
Jërëjëf, jërëjëf tonton Abdou Aziz. Ci gàttal, coow li bëri na, wax nañu ko, marché yeeg pavage yeeg kii yeeg, waaye nag gis nañu ne ñii am nañu vision bu baax a baax. Lan nga ñu ci mën a wax balaa ma lay interpeller ci simili yu ndaw ci pavage bi taxawoon, te ma laaj la lu tax mu taxawoon ak kañ lañ koy reprendre, parce que nit ñi bëgg nañu xam. Am na ay gox yoo xam ne gisoon nañu commencé defar, ñu jékki-jékki taxaw. Su ko defee ma jox Alaaji Ndiaye Lo Ndiaye.
Ñun doon nekk ci campagne de communication jëmale ci li nga xam mooy askan wi. Adja Dégène, li Sénégalais yi bëgg a def bitim réew, ñu leen ci dàq, di leen tëj, di leen rapatrier, war na ñun fii ku ko fi bëgg a def ñu téye la. Mooy premier fait. Deuxième fait bi ma du d'accord mooy damay daan sama doole, sàccuma, fenuma, duma agressé. Bu ñu defee lii dañuy agressé. Ku agressé dañ lay jàpp. As gor bu dee liggéey day dem fa ñuy daane doole mu liggéey ci wàllu woowu.
Naan awma solution. Suñu xamee jaay kon dañuy agressé.
Gor laa, fenuma, sàccuma, loolu lay wu yàqu la. Nanu bàyyi tamit li nga xam ni askan wi ñoo ko moom, ñu koy sàcc.
Astaghfirullah. Dëgg la.
Dem ci égout yi dajji ko, dem di ko jaay. Dem di wekki ay lampe di ko jaay. Ngor mayewu ko. Adja Dégène.
Ah, baax na.
Fii li Sonatel yeeg lépp la ñuy sàcc di ko jaay.
Ak lamp yi ci mbedd mi ñu tijji opéré.
Di ko opéré. Boo demee ci kii, mais man nag fi ma jëm ci yéen la concerné. Da ngeen am benn projet bu nga xam da ngeen nii da ngeen di jël le solaire, da ngeen koy utiliser. Am na sax ay lampes yu ngeen def.
Gis naa fi benn de, mu ngi nii, mu ngi nii ci mairie bi, waaw.
Def ngeen ko ci autoroute bi. Astafurlah, gis naa ko ci boo jëmee Caaroy ba ci yoon woowu. Gisuma mu tàkk. Autoroute bi tàkkul.
Te naaj baa ngi fi.
Naaj baa ngi fi. Agression yi bari na ci loo foo dem da naan électricité bi dafa am problème. Mais yéen fan ngeen ci toll ak seen booba ba ngeen nee solaire ba léegi? Fu solaire toll? Parce que loolu aussi foog ñu xam fan la solaire toll, parce que Naaj wi moom amagul pénurie.
Ah, naaj baa ngi fi de. Te dara tàkkagul. Waaw.
Yàlla def na ko.
Kon paquet boobu laa lay jox.
Paquet boobu foog beneen bala ngay dem seen hôpitaux yi ngeen di xam ni bis bu ne ñu ni mairie ba hôpital bi mairie la dépendre.
éclairage bi ak paquetu
Coono ba fa nekk ak mairie yi mu yore, sa district de santé yi mu yore, médicament yeeg problème yi fa am yëpp, fan ngeen ci toll ci yu ngeen war mën a résoudre? Loolu laa leen laaj man bala ma bala ma
Ñu tënk rek parce que foog ma dem ci micro trottoir ak ci social bi. Sëñ Cheikh.
Éclairage bi foog ñu ràññee ci ñaari mbir. Daf ci am place yoo xam ni du maire moo ko yor. Lu mel ni autoroute bi ngay lim ak jàpp ba route aéroport foofu yëpp.
Kan moo ko yor?
AGEROUTE moo ko yor, rétrocédé guñ ko maire yi. Bien que même du suñu compétence, ñi ngi jéem. Léegi rek bi may génn maa ngi gis DCMP di génn avis de non objection pour avec étude et réalisation bi gagné marché bi, ñu defar autoroute bi. Bien que du suñu compétence, ñu ngi koy defar. Alors def nañu actuellement, il y a plus de 10 000 points lumineux yoo xam ñu ngi koy defar. Tey boo dogee Ndakaaru, am na quartier yu bari, il y a un an, quelques mois, lamp yi tàkku ñoo ñi ngi tàkkaat. Ndax lu ko def mooy laal nga ko. Bi ñu defee ay état des lieux, am na 5000 ampoules yu grillées et 2500 luminaires yoo xam ne war nañ ko changer. Yii poto lampe boo ci gis, ci diggu poto lampe bi dañ ko ubbi.
Opéré.
Dañ koy opéré.
Loolu moom gis naa ko.
Sàcc batterie ba, sàcc horloge ba, sàcc matériel bi nekk foofu di ko jaay. Autoroute bi li tax tàkkul, fonte bi newoon ci suuf, cuivre bi, moom la ñu gas sulli ko dem di ko jaay.
Waaw, mais ñii dañ leen war a yóbbu assise.
Lampe yi dañ koy sàcc di ko jaay.
Pendre leen.
Parfois vandalisme la ñuy def, mbaa ñu yàqate matériel bi. C'est-à-dire manque de civisme boobu moo am. Daaw am na xale buñ ci jàpp ba tëj ko. Donc yooyu aussi ñu war bàyyi la xel boo jaaree ci tëli corniche HLM bi. Mais éclairage boobu la, mais am na yu ñu ci commencé di sàcc. Mais actuellement ñi ngi reprendre parce que pour ñun leeral mbedd yi naam am na solo, waaye li ëpp solo mooy leeral koñ yi, leeral dëkkuwaay yi.
Ak leeral xel yi.
Ak leeral ba mu leer Ak xel yi leer.
Ndax xel yi di opéré.
Mooy li ma lay wax sànq rek, le citoyen.
Xam nga dëkku taax dafa am dafa am lu ñu fa war dëkkee.
Alaaji, foog ñu leeral xel
Donc loolu lu am solo lu ñu war def la. Pavage bi nga wax aussi.
Taxaw na de.
Pavage bi Pavage bi foog ñuy ràññee ci yu bari.
commencé woon na mais taxaw na.
D'abord ay xale yoo xam ne mësuñu liggéey, jàng ba am diplôme, ñooñu la pavage bi di jël ñuy liggéey. Weer wu nekk ñu leen di fay. Benn xale yoo xam ne mësuñu yor truelle, mësuñu gis ciment, mësuñu jege fu ñuy liggéeyee. Ñoo ci nekk ñu jàngal leen naka la ñuy defaree pavé.
Kon création emploi am na.
Xoole mairie bi Yàgg ngeen ñëw ci mairie bi, ndax fii nii la meloon?
Déedéet.
Pavé yii la ñuy defar, mi ngi nii. Ñu jënd benn usine. Xale dafa jàng nu ñuy defaree pavé, jàng nu ñuy poser pavé. Tey jii ñoom bu ñu liggéeyul woon ak mairie bi sax, mën nañu former seen GIE di liggéey daan seen doole.
Kon Emploi am na.
Emploi am na. Ñaareeli mbir bi, avant pavage, dafa am lu ñuy wax désensablement. Maanaam xam nga nawet bi, bu ndox bi di taw, ndox mi ak suuf si, bu àggee ci goudron rek day yàq goudron. Dindi suuf soo ci mbedd mi, ay millions lañ ci daan fay. Ba pare mu boole ci di yàq goudron bi. Alors pavage bi day tax ensablement dootul am, goudron yi daañ ko mën maintenir.
Lii de la ñuy gis ci réew yu baax yi.
Ñu ngi dérouler programme boobu. Mooy xam nga jamono yee ñu génnoon, bi ñu doon vacciner xale yi, am na lu ñu doon wooyee programme élargi de vaccination. Tudde woon ko PEV. PEV boobu la Khalifa Sall delloosi. Muy pavage, éclairage, voirie. Pavage bi tey wër na Ndakaaru. Yaa ngi may wax sànq Grand Yoff. Boo demee fu mel ni Xaar Yàlla.
Mais yéen pavage bi taxaw ngeen di tàcc.
Boo demee fu mel ni Xaar Yàlla, mais nit ñi dañuy kontaan.
Waa mais.
Pavage ba la ñu defar tey jii ba mu rafet, moo tax ma bëgg ñëw ci pavage bi. Xam nga lu taxoon mu taxaw?
Waaw, lu tax mu taxaw? Parce que taxaw na.
Xam nga bi ñu commencé defar pavage bi, ba nit ñi commencé di fettaxu naan est-ce que kii de bu yàggee rafet.
Ah, ma ne benn ci man doon na wax est-ce que.
Bu yàggee baax.
Man kontaan noon na.
Am ñoo xam ni daal di jóg taxaw ni pavage bi baaxul. Bu nawet bi ñëwee Wallaay Dégg nga ko.
Ay sénégalais lañ ñu wax loolu. Ah.
Bu nawet bu ñëwee, bu ndox mi ñëwee, du am fenn fu mu jaar.
Est-ce que ay sénégalais lañu? Est-ce que ay
Ndox mi day taataa. Mais ñun comme que ñun duñu xuloo, duñu wax, ndax nee nañu coow lu ci teen bi, ci pindum teen bi. Gars yi Baag la.
Gaa ñi amul baag la.
Ñu toog rek bàyyi ba root toog ñu indiwaat baag yi. Mais comme que taw na, kenn gisul fenn fu ndox am, même grand Xaar Yàlla bi mu daan wax, nga xam daf daan am ndox. Ndox mi dafa ñëw wala ngaan dem. Kenn gisu fa ndox. Fépp fu ñu daan pavé daan am ndox, tey boo fa jaayee ndox maa ngee wala ngaan.
Kon daal ñu gis ne ñooñu daal ñooñu daal la ñu waxoon moom tegul.
Ndox maa ngee wala ngaan. Donc comme que walangaan na ba dem, ña daan sab démb ak di wax kenn déggatu leen. Ñu ne leen na ngeen delloo seen baaraam foofu, àggale pavage. Jamono yooyu ñuy toog ñuy wax ni pavage baa ngi xandaalu di wér.
Mu ngi commencé waat.
Maa la wax lii.
Ah, gaaw na loolu.
Foo wér ci Ndakaaru fi ñu toll ñu ngi pavage.
Waaw, loolu moom am na solo.
Te li Senghor waxoon, moo tax waxu mag mat naa bàyyi xel.
Dëgg la.
Ba Senghor naan l'an 2000, Dakar sera comme Paris. Ndekete yoo, Yàlla mi ngi ko namm ci Khalifa Sall l'an 2012.
Ah, tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii. Alaaji Njaay Loo, ma bëggoon jox la nga interpeller tuuti askan wi, ndax defar su fekkente ne nekk tamit jug nañu di defar, waruñu def fukki loxo di gas, xaw ma fukki loxo di suul. Alaaji, loolu tamit lu ci sa xalaat?
Waaw, xam nga diggan loolu du fi jóg. Ku xamul lu baax, damay faral di wax toujours ni ñaare ki juddoo ci lu wow ba am aslëf, fu mu jaar jënd mat la pour defa yaramam, ndax daa wow.
Maanaam ku juddoo ci tagar.
Waaw koy bàyyi. Dafa am nit ñoo xam ne ñii lu baax jigul leen ndax xamuñu ko.
Dëgg la.
Bëgguñu ko baax ndax dunduñu ko. Ba dinay tukki faw baa doole di am. Kenn du ko fi jëlee.
Dëgg la.
Waaye ba dina tukki faw nit ku yiw di am. Marché Sand gii ngay wax, lu jiitu 66 man fa laa jàngee ñëw. Man.
Kon yaa ngi woon foofu tamit.
Ba ma beroo maa ngi ci bitigu tas sa ngoro.
Bi nga defee 35 pays ba pare.
Waaw cim.
Waa bisimilah Alaaji, man sa wax daf ma ñor. Xam nga def nga 35 dëkk.
Waaw da.
Waaw, bisimilah, macha Allah.
Dama la ni lu jiitu 66, loo ko tabax war ko beesalaat.
Dëgg la.
Maag Amad Ba Seen.
Ndeysaan.
Ndama Fall. Jonga Mamar. Isma Diaw. Cheikh Mbaye Samba génne ma laas.
Alaaji ndaanaan
Ndiaga Seck. Cheikh Mbaye Samb du woon tey. Loolu dafa yàgg. Sànd gi du woon sànd ga.
Dëgg la.
Boo ma saa ni cak sànd gi sa yaram daw ndax rafet.
Civilisé woon na.
Civilisé.
Kon li nga gis léegi Alaaji?
Li ma gis léegi mooy ay dongo fa nekk ak ban, waaye pétage nekkatu fa.
Ah.
Te loolu foog mu dakk.
Xalifa nag li mu bëgg, man day jaxasoowu ma ak moom lool lool. Waaye ku waxte yàlla rek tax. Réew mii ko ñor.
Dëgg la.
Na waxtaan ci dëgg tax rek.
Dëgg la.
Laamoon nag déggan démb. Faw nit ñi di ci bàyyi xel. Nit ñi nañu bëgg a defar lu baax. Ndakaaru léegi rek la Abdou Aziz. Ku jóg ni Ndakaaru. Waaye Ndakaaru bu jëkk, ku masaani maa ngi dem Ndakaaru, moo maa ngi dem përeyam, dañ lay waajal te doo fi yàgg. Moo amoon bu jëkk.
Dëgg la.
Moo amoon. Léegi nag alhamdulilahi rabbil, foo fere ni maa nga Ndakaaru. Te boo ñëwee sa loi bopp.
Ne mbeddum buur la.
Ni mbeddum buur la.
Ah.
Kenn moomu ko.
Dëgg la.
Loolu mën a am.
Dëgg la.
Nit ki bu la doyee bàyyil mu defar dëkk bi.
Dëgg la.
Te xaar yàlla. Boon ba yëmbal ba kere ngay dem mbaaw. Bokkul ak Ndakaaru. Ndakaaru capital la. Fii ñu bokk di wax. Plateau jeexal nay wax.
Dëgg la.
Plateau nag super waru fay taxawaalu.
Plateau nee na super waru fay taxawaalu. Bëgg naa ñu joxal ma micro bi honorable député Aminata Diallo.
Waaw, ma ñëw foofu nag tuuti.
Aha, ci lu gaaw rek Alaaji.
Ma ñëw tuuti rek, ma ñëw, waaw, dama ñëw tuuti rek.
Waaw.
Yaa ngi koy jox ku bëgg Ndakaaru député.
Sama doom baay bi.
Aminta. Yaa ngi koy jox ku ñefe li mu yor ba yilifal ko boppam.
Moom sama doom baay bi.
Yaa ngi koy jox ku dul tiit te ñeme ak dëgg. Yaa ngi koy jox koo xam ne kii du parti PDS mbaa PS, déedéet. Ku ne ci réew mi te liggéey ci réew mi ànd naa yow.
Ah, Diallo la sant de, man soo waxoon leneen mu jaaxal ma. Oh, honorable député Aminata Diallo, di chef de cabinet du maire Khalifa Sall en même temps, dama bëggoon tuuti ci simili ga ñu wax ci volet social bi. Ñu gis ne defe naa ne Alioune, il faut que ñu passe ko micro bi. Bëggoon naa ñu wax ci volet social bi, ndax fu mu nekk nii ci wàllu social, ah, defe naa loolu bokk na ci li nga doon wax seen prérogative. Ah, ci yan jéego ngeen taxawal ci wàllu social bi, loo ñu ci mën a wax?
Ah, jërëjëf Adja Degen, Papa Ndiaye Lo Ndiaye, tonton Aziz ak sunu maire bu ñaawul bi ngeen nekkal ak Pape Ndaw.
Ndeysaan.
Ñu ngi nuyu waa téléspectateur u TFM yëpp.
Jërëjëf.
Ah, télé bi xew ci jamono. Ah, di indi ay coppite yu bari ci wàllu communication ci réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Ah, ñëw ngeen fii neex a ñëw. Ñëw ngeen foo xam ne ni muy mairie Dakar, ñu gëm sunu maire di ko tiitaroo. Ah, li nga wax nag dinaa la ci tontu, ñu ciy def lu bare bare ci wàllu social. Waaye ñun li ngeen wax ci communication bi, ñun loolu lañ ciy wax. Chaque jour ñu ne ko maire dañuy communiquer. Mu ne ne pas communiquer, c'est communiquer. Nee na nañu toog xaar nit ñi wax. Nee na boo defaree ba mu baax, nit ñi dinañ wax. Nee na communication boobu neex na ko torop. Ñun nañ ko ci topp te dina am résultat.
Incha Allah.
Te moom ci la nekk. Ah, bari na santé à l'école sociale la. Maanaam xale yi nekk primaire CI ba CM2. Wàllu éducation sunu compétence CI la ba CM2. Ah, dañuy dem faju ji, duñu fay dara. Yore seen carnet ci centre de santé ville de Dakar yépp. Xale yi nekk CI ba CM2 dañuy faju te duñu fay dara. Mu am lait à l'école ci Ndakaaru, ci Ndakaaru, ville de Dakar. Mooy 19 communes d'arrondissement yi. Bu passé foofu am nañ lait à l'école.
Est-ce que mu ngi am ba léegi seen meew moom?
Am na ba léegi, ndax barki Dembo Ndiaye déggeen.
Mais meew mi ñu ngi koy jaay ci boutique yi de.
Ah, bii paa nag dañ koo labelliser.
Ah waaw, waxal ci loolu.
Labelliser, def ci ville de Dakar. Def ci ville de Dakar, logo ville de Dakar. Ku ci forati nit nag ca mbedd ma, nga gis mu yore benn boo xam ne ville de Dakar lañ ci def. Bu la neexee nga topp. Bu génnul ci élève ba, ci parent d'élève bi wala ca école ba ña koy jàngale wala surveillant.
Yéen daal bëggu leen élève bu xiibon.
Élève bu xiiboon daal Man du ma ndékki ba tey.
moom ngeen di bañ, ni ko Serigne Cheikh waxee.
Ndax ba ma nekkee primaire dama daan dem jàngi alxuraan. Bu ma ñëwee war a raxas bool, tey fekk 8 heures jot. Il faut que ma daw dem jàngi parce que tardé naa. Ma tàmm ko ba du ma ndékki.
Kon yooyu ngeen di xeex.
Donc loolu la ñuy xeex ba nga xam ne puisque xale yi dañuy nelaw ak yooyu, te boo lekkul da ngay xiif. Kon yooyu la ñuy xeex.
Demal ci
muy lait à l'école. Bourse am na pour xale yu ndaw yi. CI ba CM2, maanaam yow nga am sa pap mu wàññeeku, wala nga am sa yaay mu wàññeeku, wala sa yaay ak sa pap ñu am fu ñu toll. Te ki nu mu tudd jënd kaye sa mu tëleen. Am na ay bourse yu ñu def ci primaire bi. Directeur bi fa lay jóge, du ci kenn. Yow yaay bi wala pap bi yaay bind dem ba ca directeur ba jox ko ko, ñu jox ko inspecteur bi, ñu indi ko fii.
Ci école Ndakaar.
Maanaam jaaru ci politicien, politicien yoonam nekku ci, baaru ci keneen, ci directeur bi lay jaar directement.
Ñaata bourse ngeen joxe gum ak bourse bi ñaata la ci jirim yooyu?
Bourse yi Maye nañ ci ay plus de 10 000 bourses. Bañ fi nekkee ba tey.
Ñaata la bourse?
Chaque école, chaque école dañuy cibler 35 000 la.
Waaw.
Entre 30 000 ba 35 000.
Par mois. Par mois.
Du par mois, par an la. Ñu jox ko sa yaay ne ko ah, bu ubbee jëndal ko ci kaye.
Ah. Ah, loolu baax na.
Boo amee difficulté te do tenue à l'école, ndax koo xam ne solal nañ ko. Li des kay mooy nga jëndal ko kaye, te jox nañ la li nga koy jëndalee kaye, jox la li nga koy ndékkee, jox la li nga koy fajee.
Waaw. Jërëjëf, ñu dem ba tey. Ñu dem ba tey ci social yi, ñu dem, ñu dem.
Bu ñu passé foofu, am na aide scolaire. Aide scolaire nag mooy nga am bac, nga war a def formation. Sa ay parents mënuñu la fayal Supdeco, mënuñu la fayal ISM, mënuñu la fayal IPG. Mairie bi di ci participer. Avant nag dégg du tànn, dama lay jox exemple rek pour wax la ci centre de formation yi.
Yéen école yooyu ngeen tànn wala? Waaw, lu tax ngay publicité école yooyu yow tamit nag?
Ah, kon baal ñu ci publicité bi loolu li ma doon joxe rek la.
Waa demal, demal doom baay, demal, demal. Waa demal, demal.
Léegi loolu avant ma wax la rek, sénégalais yi li am si réew mi kenn mënul wax lépp.
Dëgg la.
Avant dañ daan jël di fayal lépp. Boo ñëwee nga indi sa facture proforma, mu nekk 1 million et quelque, mairie bi da lay fayal. Mais on s'est rendu compte que am na ñoo xam ne ni dañuy dem ca école ba, ah, ne léegi teg deal maanaam léegi bu année bi jeexee nga am loo jox école bi, li ci des nga récupérer dem sa yoon.
Teg deal, teg deal, teg deal rek, waaw. Waa deal, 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 deal sénégalais.
Ñu ne léegi kon nañu def pàccoo, ndax yow bu fekkee ne sa yaay da lay fayal di nga gën a fulla, ndax sa yaay dina ci taxaw, ndax du fay ci neen. Ñu ne mairie bi day fay benn partie, sa ay parents fayal la benn partie. Mais am na ci ñoo xam ne ay vrai cas sociaux, ñu prouvé ne ay cas sociaux lañ, mairie bi dañ koy fayal yépp ba mu jeex, ba sa cursus jeex, nga am sa diplôme.
Ah, soo leen recensé ñooñu daal.
Waaw, léegi mu am aide à l'étranger, mooy bourse yi nga xam ne xale yi dem ay France, dem ay États-Unis, dem ay Canada.
Yéen a ngi koy joxe ba léegi?
Ba léegi am na.
Ah
Waaw, ñu ngi koy joxe ba léegi ca France ak fépp ba léegi.
ah ah.
Boobu aussi critère bi mooy excellence. Am na xale yoo xam ne fii dañuy am mention à bien, état joxe benn partie bi, yi si des amoo, nga ñëw ci mairie bi, wala sa ay parents bëgg nga dem jàngi, mën nga jàng, mairie bi defal la aide.
Ah.
Boobu aide la 200 euros la, mu nga fayeeku ko yépp.
200 euros mois bu ne.
200 euros mois bu ne ca étudiant ba ne foofu, nga dem ca consul ba mbaa ca ambassade ba
Ca étudiant ba ne foofu. Ville de Dakar moo koy dimbale élèves. Ah, élèves yi nga xam ne yi méritant ngeen di ko jox.
ci méritant, parce que dafa am ay critères.
Ci critères yi école yi définir.
Voilà.
Ok.
Mu am prise en charge médicale, lu am solo la déggeen.
Waaw.
Ñu signé ay convention ak ay hôpitaux, ñu ne plafond bi 250 000. Boo feebaree ñu opéré la, nga dem ci benn hôpital mënoo fay, ñu ne la jubaleel mairie Dakar. Boo ñëwee fii ñu defaral la prise en charge médicale ba 250 000. Li tax ñu def ko 250 000, parce que dañu bëgg mu am ñu bari ñu ko def.
Ci hôpitaux Ndakaaru yëpp.
Hôpitaux yi 10 millions par hôpital. Chaque hôpital mairie bi dafa signé convention 10 millions pour mu faj ay Dakaru, ay Dakar wax.
Yéenay kii këyit yi fii lañ koy jëlee.
Da ngay ñëw fii ci mairie bi mbaa nga dem ci service DAS. Da ngay ñëw nga bind, nga def ko fii ci courrier bi, ñu imputé ko DAS. Bu fekkee ne urgence urgence, ñu bàyyi ko ci cabinet bi, parce que urgence mënut a dem di xaar dem defi enquête sociale, day yàgg.
Parce que dama bëggoon wax parce que lépp urgent la quand même ci hôpital.
Boo ñëwee ci cabinet bi loolu waaw. Am na si yoo xam ne nag, par exemple dafa dem di toll ci analyse, ñu war a opérer. Boo ñëwee ku mel ni man dinaa la wax ne ah, bu fekkee ne da ngay opérer, analyse yi dama lijjanti ko. Opérer bi bu demee ba 250 000 wala day am sax lu ko ëpp, ndax maire moom yëwen na yëwen goo xam ne ni yi am na yërmande. La plupart nag yu ko ëpp mooy am, ndax Cheikh Gueye mi.
Waaye dégg naa nag li ngeen di distribuer ci fête yeeg ay tamxarit ak tabaskeeg yooyu, dégg naa ci yéen la yem de.
Déedéet, loolu àggaguñ ci. Donc prise en charge yi loolu la.
Ah.
Secours aux indigents nga doon wax.
Waaw, boobu secours boobu.
Tamxarit, tamxarit, tamxarit prison yi lañ koy jox.
Secours boobu dégg naa waa mairie bi ñooy jël secours.
Tamxarit dañuy jënd ay nag yóbbu ko ci prison yi nekk ci Ndakaaru yépp, jënd ay nag yóbbu ko ci ay jumaa yu mel ni Grand Dakar, Grande Mosquée, yu mel ni Zawiya.
Ba ci tamxarit bi.
Ba ci tamxarit bii amul ku ñuy jox fii ci ñun ñii ku ci dégg dara, loolu amul. Ñun fii ñaar yoo xam ne yu am solo yoo xam ne dañ koy participer, mais fii lañ ko fekk. Alfred Goux ba tey fii lañ ko fekk, muy tabaski ak Pâques, ne c'est exceptionnel. Da ngay bind, da ngay indi sa certificat de domicile, def sa demande, nga bind, nga dem defi enquête sociale. Enquête sociale nag agent assermenté de l'État moo fa nekk, moom mooy xool ndax indigent nga wala doo indigent.
Moo koy def xool ndax indigent la.
Ñun ñu ne temps la ñuy joxe, ñu jox tànn jox ñëpp nag mënuñu am, mënut a daj ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Dëgg la.
Chaque année mu yokk, daaw 10 000 personnes ñoo bindoon, ren 27 000 personnes.
Jërëjëf. Doom baay, kontaan naa doom baay.
Am na yeneen ak yeneen, am na ay financement pour jigéen ñi, pour lutter contre la pauvreté.
Ah waa financement yooyu laa bëgg ñu wax ci. Waaw, waaw.
Financement yi PAFSEP mu ngi, ñu ngi ko logé à la DAS, direction action sociale.
Waaw.
Ay jigéen, soit nga nekk individuel, 25 000 la commencé ba 2 millions. Ren 2 millions ren lañ ko dugal. Ñu ne maire nañu testé GIE yi.
Ñu xool na dinañ fay.
Ci yan Ci yan critères?
Pour le moment. Critères yi mooy yow na nga nekk une femme boo xam ne ni nga yore sa taabal di jaay sa gerte caaf. Maire ne gerte caaf yi nañ ko yokk, ndax moom taabal yi nekk ci tali bi mooy problème am. Te kooku mën na am bu ñu ko yokkalee, mu dem dugg ca biir marché ba jaay.
Dëgg la.
Donc am na à partir de 25 000 ba 2 millions. Mun na nekk tamit GIE, nga am sa projet, mais na nga indi projet. Parce que dañ lay initier nga mën a bind sa projet. Li nga bëgg a def nga xam ko, nga maîtriser ko.
Waaw, doom bàyyi taxawal foofu te nga financé ma 2 millions bi, bëgg naa ko man tamit.
nga mën si gagner ta
Lu ko mooy damay teg sama taabal. Ñu ngi dellu si parce que xam nga ni 5 simili moo des. Am na micro trottoir boo xamante ne def nañu ko, Ndakaaru yi wax seen gis-gis ci mairie bi ak monsieur le maire. Nañu ànd seetaan, dellu si, ma interviewé tout quelques dames, su ko defee ñu tëj parce que waxtu wi dab nañu.
Sant Yàlla rek, maanaam nguur moom kenn mënu xeex ak moom quoi. Nguur mu defar noonu la quoi, bu dee nguur mu defar yëpp pour développement réew mi la quoi, pour defar quoi. Dañ ci ànd ak ñoom, jàppale leen ci loolu quoi. Comme d'habitude rek, client ñoom ñu ngi ñëw par nànk nànk quoi. Waaw, xam nga sànq bees moo demee noonu quoi, commencement bi day xaw a dëgër quoi, mais bu ñu demee bis kanam ba ñëpp naan na ko, nit ñi dinañ ko waxee ñëw quoi. Fu ñu toll gars yi fu ñu toll ñu ngi ko waxee ñëw par nànk nànk quoi.
Depuis indépendance ba léegi, lépp lu baax, tout ce qui est bien et significatif, Dakar lañ ko andi. Donc c'est normal que comme que fii la lépp nekk, su problème amee nit ñi ñëw fii di wut lu ñu dunde. Bon, et puis tamit, bon, ce qui s'appelle li nga xam moom laay wax nii, moom moo andi répercussion yëfu Sandaga li am nii actuellement, parce que il n'y a jamais eu une bonne politique, vous voyez, bon, de kii de stockage de marchandises ou bien de gestion de marché, parce que marché dañu déborder, bon, dem dans les rues avoisinantes, mooy koñ yi nga xam ñoom ñoo ko wër. Loolu moom moo andi loolu. Mairie déjà ñoom suñ fi ñu lay recaser, il faut ñu wax ko, parce que fi ñu lay recaser salte na te liñ lay jox moomoo ko. Parce que keroog bi ñu demee séminaire, dañu bi ñu doon wax ci yëfu droit réel yi, est-ce que marchand yi ñoo ko ñu ne ñoo da ngay fay sa ay millions, mais li ngay fay, bon, recasement précaire lay nekk quoi, c'est-à-dire autorisation d'occuper précaire. Loolu moom mooy situation bi. Nit ñi talluñu lii. Gis nga li ñuy def nii, dañuy vicier le climat social, parce que nit ñi ñoo ngi mer, nit ñi amuñu lu ñu dundee. Am na ay nit ñoo xam ni suñu yeewoo, bon, du ñu am sax 500 francs bu ñu mën a kii. Nañu léegi ñoom li ñuy def ni dimbaluñu Macky Sall la ñu waxante dëgg, dañu yokk chômage bi ba pare di gën a vicier le climat social.
Ñu ngi dégager saleté yi. Gisoo boo rombee de côté Liberté bi, kër Aram foofu léegi, boo ko rombee, boo xoolee da ngay kontaan, da ngay xam ne Dakar mi ngi am changement.
Mais courage bi
Si benn côté ça marche pas parce que du arrangé xale yu góor yi, du ñu amati liggéey, du ñu amati liggéey, dañuy xëy croiser les bras ou bien man noonu laa ko gisee. Mi ngi defar, ah, bu paree dina baax incha Allah. Merci beaucoup.
Merci.
Man nag di ko sant, di ko gërëm laa def, waaw, parce que jàmbaar la, liggéeykat la it, parce que lii yëpp moo ko fi def. Waaw, moom vraiment liggéeykat la, mu ngi góorgóorlu. Waaw, lépp nag kenn mënu koo def, waaye mu ngi góorgóorlu. Waaye nag ñu ngi koy ñaan it ñu gën a mu gën a yokk góorgóorlum. Waaw, parce que am na yoo xam ne mun na ko créer, yoo xam ne su ko defoon, ah, liggéey xale yi dinañ gën a am fu ñu liggéey. Waaw, parce que il faut yow it doo toog rek di kii, parce que am na yoo xam ne su ko créé woon, xale yi dañ si mën a jàpp liggéey. Waaw, loolu daal moom lu mu war a def la mooy vraiment muy góorgóorlu nag, mais na gën a yokk loxoom.
Ah, xam nga ñun dañ fi nekk rek daan suñu doole, du dëgg. Buñ yóbboo feneen tamit fu gën rek ñu dem fa, am problème. Waaw, parce que dañuy jënd chinois yi di jaayaat. Waaw, loolu la rek. Jege chinois yi moom moo ñu arrangé, waaw.
Parce que boo xoolee maire de Dakar moom du wax, day job. Donc bu njëkk bi da nga fi doon gis maire yi dañuy wax, donc moom boo xam bëriwul, doo gis ci média yi. Est-ce que mosul gis ci média yi? Rarement nga koy gis. Donc xam nga ne moom mi ngi liggéey, donc waxam moo bëri. Nañ ko ñaanal Yàlla rek ci barke Baye Niass, peut-être Yàlla dina ko defal xéwal incha Allah.
Dakar maintenant nit ñi xam nga xam nañ les piétons fu ñuy aw, nit yi oto yi xam nañ fu ñuy aw, xam nga marchand ambulant yi xam nañ les là où ils vendent leur truc. On sait que c'est un homme qui sera le cinquième président.
Jërëjëf. Kon mbokk téléspectateurs yi, ci simili yu néew li ñu defee, jël nañu suñu micro doxantu ci Ndakaaru, laaj citoyens yi lan la ñu xalaat ci seen maire. Ñoo ko déggandoo. Ma bëggoon rek jox madame Fambaye Ndoye, conseiller municipal, présidente commission affaires maritimes, gis-gisu mairie, soxna yi ci mairie bi. Gis conseiller en affaires maritimes mooy lan? Yéen ci tënk lan ngeen di liggéey ci tënk rek?
Asalaamaaleykum. Ñuy nuyu ku nekk turam ak santam, comme temps bi dafa gàtt. Waaye di ci jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi fii.
Jërëjëf.
Nag di wax suñu maire bi aussi ñu ngi ci ginnaawam, Parce que moom mi ngi ci ginnaaw Khalifa, ñu nekk ci ginnaawam, parce que fu mu nekkul mu taxaw fa ba mu mat.
Jërëjëf.
Man nag ma présenté wu d'abord, parce que comme ni nga ko waxee, maay Fambaye Ndoye, nekk présidente commission affaires maritimes comme li nga wax. Waaye nag dafa am point bu ngeen yëkkati mu neex ma lool, muy démarche bi nga xam ne participative bi nekk ci biir mairie bi, ak li nga xam ne dañu constituer une équipe. Loolu mënuma ci bañ a wax, parce que je suis libéral, nekk fi conseiller municipal libéral, toogal fi aussi sama maire bu ñaawul ba Oumou Khayri Gueye Seck bu Yoff, tooge fi ñaari tànk yooyu. Donc bokk di fekkee ñu boole ma si lépp, parce que fii équipe lañu. Équipe nag mooy un pour tous, tous pour un.
Dëgg la.
Donc lépp li ngeen fi wax, képp kuy conseiller municipal daf si bokk. Donc dañ ci gis suñu bopp bu baax.
Dëgg la.
Parce que Khalifa dafa ñëw rek ni ñun équipe lañu.
Boole.
Waaw, boole. Comme sayu mat. Ndakaaru ñun lañ ko yen.
Dëgg la.
Kon nag bu kenn bàyyeeku ne mu këpp. Loolu nag mu nekk réalité boo xam ne moom la ñuy liggéeyee, moom la ñuy doxee. Donc lii ñu fi wax boobu ba léegi dafay dëgg gu wér péng ci biir conseil municipal Dakar.
Affaire maritime mooy lan?
Affaire maritime mooy lépp loo xam ni moom mooy mbirum plage mi d'abord. Ci la ñu lii, parce que Khalifa ba mu ñëwee xool plage yi Ndakaaru xaw a salte, plage yi xaw a ñàkk sécurité ndax lab gi bari, plage bi mbalit yeeg yëpp di taxawaalu. Dafa constituer fii, malgré que am na service technique, waaye daf ñoo constituer benn comité plage boo xam ni depuis boobu gis ngeen ñu jël ay entreprise yoo xam ne ñu ngi taxaw di nettoyer plage yi ba mu set. Gis ngeen ni ñi ngi taxaw ñi nga xam ni dañu nekk ci plage yi nga xam ni amuñu su woon sax ay tuurukaayu ndox, ñuy jël ay kii mobile di ko fa yóbbu, di fa yóbbu aussi ay place yoo xam ni dañ fay def mbalit yi nga xam ni moom lañ doon sànni plage bi.
Cabine. Kon daal seen liggéey, su ma la déggee daal, mooy taxawu tefes yeeg plage yeeg yooyu yëpp.
Maître nageur yeeg sauveteurs yi yëpp aussi. ñu ngi ci plage yi, ñu ngi leen embauché di leen teg ci plage bi.
Yooyu yëpp mairie baa leen embauché di leen fay. Jërëjëf.
Te loolu yëpp ñu ngi si
Fambaye Ndoye, li duuf ci nag wi xajul ci cin li.
Waa, xajul si cin li.
Da ngeen may comprendre, nañ ma joxal micro bi Mame Soxna Gueye di conseiller municipal, président des femmes de Grand Yoff.
Waaye tamit ñu eggale rek.
Damay amaat beneen jotaay ak yéen.
Ñu daaneel ci compétence bi ñu dolli ci ñun, ci ñu neuf compétences yooyu dafa am solo.
ci genn wàllu minute.
Waaw, parce que compétence générale bi bien-être Dakar waayi la, waaye dañ cee dolli bien circuler et bien respirer.
Jeex na. Bien bien respirer.
Moo waral programme yëpp nga gis ci Dakar.
Ah loolu kontaan naa ci.
Merci beaucoup.
Bien circuler, bien respirer, kontaan naa ci. Maam Soxna Gueye, yow nag présidente femme Grand Yoff, xam naa na Khalifa nag moom bàyyi na Grand Yoff ñëw fii. Waa Grand Yoff ñu ne mere nañ ko. Ñun dem nañu ca mairie Grand Yoff ba di def foofu, waaye daal gis nañ daal léegi moom fii la gën a tal daal Grand Yoff. Loolu xeer bu ma la sànni la, loo ciy wax?
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Yëkkatil micro bi ñu gaaw nag.
Nuyu.
Temps bi dab
Gàttal wax ji rek ne man conseil municipal maire Grand Yoff laa nekk. Khalifa du maire Grand Yoff. Mamadou Mbaye mooy maire Grand Yoff.
Qui nous a bien reçu.
Waaw.
Ñu ngi koy rendre hommage sax.
Khalifa maire de la ville de Dakar, ëmb 19 communes d'arrondissement yi. Émission bi nag dafa gàtt.
Dëgg la.
Ndax man bu ñu ma bàyyi woon sa 96 ba mu nekk maire Grand Yoff laay wax.
Ah.
Foofu laay tàmbalee.
Foofu nga naroon tibbee.
Foofu laa nar a tibbee. Mais ginnaaw gàtt na.
Mais maam soxna yaa garaaw.
Waaw, parce que dama fa nekkoon agent. Moo ma fa dugaloon.
Macha Allah.
Et puis ma yoroon tey li Pam Ndaw nekkoon tey fa laa nekkoon.
Al et marché.
Ale marché nekkoon fa. Kon def naa xam naa ci lu bari.
Dëgg la.
Pour gàttal wax ji rek, ginnaaw émission bay gàtt, mënuñoo wax lu bari.
Dëgg la.
Man daal dañuy ñaan Yàlla ak équipe bi ma ànd nag, adjoint maire Pape ma kii Cheikh Gueye, Pape Ndaw ci boppam ak yéen ñëpp di leen encouragé, Aminata Diallo honorable di wax ne émission spéciale Grand Yoff bu baax ñuy wax kan mooy Khalifa Sall, lan la Khalifa Sall liggéey.
Cheikh Beneen yoon soo leen bëggee ma ñëwaatee da ngeen di fay jënd leen émission Ñu ñëw ci yéen te fay leen.
Amul benn problème. Amul benn problème.
Dama bëgg léegi mairie de Dakar di accompagner Wareef. Loolu Cheikh Aminata jug leen ci.
Amul benn
Waaw, moo gën ma leen di fekk si ñuy wax ci seen vision.
Boo ñu woowee ñu yëg wax kan mooy Khalifa.
Waaw, defe naa ni loolu dinañ ci def incha Allah.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Dinañ ko organiser. Lansana Sène moom tamit ak Bokar Beydi Niang ci lu gàtt rek. Ani Lansana, Lansana, loo ñuy dolli? Def nañu micro trottoir ci seen maire.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu sama papa Ndiaye Lo Ndiaye ak père Aziz.
Ndeysaan.
Dégg maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Li ngeen def nii tey kontaan nañ ci trop.
Jërëjëf Sène.
Mais ñun liñ ciy wax du bëri.
Yëkkatil micro bi, yëkkatil.
Agent ville de Dakar la. Mais bu fekkee ni da ngay wax dëgg te Yàlla tax, Khalifa Sall nekku fi pour kenn, daf fi nekk pour Dakar yëpp. Ndax man damay jëflante ak moom ci liggéeyu ville de Dakar. Mais li mu fi def, ah, li Yàlla xam doy na. Ñun lenn rek la ñu am pour moom. Di ko ñaanal Sénégal yëpp ànd ak moom ñaanal ko. Lu mu sumb mu mottali ko ak équipe am bi.
Mais man xam naa ni tey kontaan naa Lansana, xam naa ni tey su ma fi bëggoon gis ku may wax ay problème kenn du ma ko wax, ndax yéen ñëpp yaa ngeen di peinture sa monsieur le maire. Donc fu mu ne nii waxtu wi dab nañu ba pare. Ah.
Léegi fu mu nekk nii, monsieur Cheikh Gueye, les projets ci genn wàllu minute, temps bi jeex na, lan nga ñuy tàggoo?
Projet yi énorme.
Un projet énorme.
Projet yi bari nañu, mais comme ni nga ko waxee rek, ci kàttanu Yàlla, ñu bari ñu yee dëkk Ndakaaru, bu ñu deful ndànk daañu jaawale mbedd yi wala béréb yi.
Ah.
Ndax dëkk bi dana soppeeku soppeeku boo xam ni.
Incha Allah.
Incha Allah, njariñu waa Ndakaaru yëpp.
Dëgg la.
Daan naa dégg Mbay Donde naan xalifa bi bu musaan solu ba rafet, da daan taxaw ca balcon ba ca Tiwaawan ñu di ko seetaan.
Ndeysaan.
Xëy na loolu la Yàlla namm ci xalifa bi, mu bëgg defar Ndakaaru ba nit ñi ñëw fii di ko seetaan.
Ah, loolu neex na, loolu neex na. Jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waa monsieur Ndaw, lan nga ñuy tàggoo yow?
Waaw, xanaa Xanaa di
Monsieur marché. Dama bëgg àddina bi yëpp xàmmee ne yow yaa yor marché yi.
Dëgg la, xanaa di la
Macha Allah, yàlla na nga yeggaleeg jàmm.
Di la gërëm ci opportunité bi nga ñu may pour que ñu discuter ak waa Dakar.
Ndeysaan.
Di leen xamal ne li ñuy def yëpp rek pour améliorer le cadre de vie la.
Dëgg la.
Defar rek, àndandoo, réussir andoo mission yi ñu jox la. Di tàllal ñëpp loxo. Wax ne rek lépp luñ ciy defar, ni ko maire waxee, du ñu betti kenn.
Dëgg la.
Du ñu beddi kenn. Dinañ waxtaan ak ñëpp. Di ñaan nag ñu juboo, buñ juboowul it ñu xam ne li ñuy def.
Waaye yéen demu leen marché ngelaw?
li gën ci ñoom.
Lu tax demu leen marché ngelaw?
Waaw, marché ngelaw it, xam nga projet yi it ubbeendoo lépp, songandoo lépp it day mujj metti.
Dëgg la.
Moo tax dañ koy planifier di ci ànd ak ñoom, mais lépp lu ñu bëgg a defar daal mooy améliorer le cadre de vie, améliorer conditions d'existence yi, améliorer conditions d'exercice yi, ba Dakar, comme ni ko sëñ Cheikh waxee, mu doon dëkk bu ñuy ñëw di seetaan si, Incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Tonton Abdou Aziz Ma Fama, looy tàggoo? Defe naa ni monsieur le maire moom ñi mu fi bàyyi am nañu solo lool lool.
Waaw, ñi mu fi bàyyee ndaw laay félicité d'abord, étant jeune vrai équipe bi,
Ñu ngi ko koy xamal. Waaw, ndaw yu am solo, macha Allah. Am na lu ciy ñuul rek, waaye honorable député nee na bu ma ko wax.
Mais maak Cheikh xamante noonu parce que seq nañu communication ci temps FUNEAB.
Ndeysaan.
Mais man li may saluer mooy esprit d'équipe bi.
Dëgg la, waaw.
Xoolal parti politique yu nekk ci benn maire yi. Kenn mësu leen dégg ñu warante wala benn conseil municipal génn sànni ni dañoo def budget bi nii wala nangam. Innovation majeure mooy budget bi mi ngi ci internet bi. Mën nga ko consulter.
Dëgg la.
Deuxième innovation bi, création d'emploi au niveau des jeunes, les volontaires de l'aménagement. Adja Degen, man li may séduire mooy esprit d'initiative ak ambition.
Dëgg la.
Parce que du ambition boo xam da nga koy wut pour ni nan ma fal bu déwénee. Wax na ko bari ki dem ni li may def nii bu yaboo buñ paree buñ ma fal, waaye man naa fi def loo xam bu ëllëgee. Ma jeexal ci benn situation.
Waaw, ci gaaw.
Loo gis ci ay loxo lañ ko jëlee, teg ko ci say loxo. Lu mu yàgg-yàgg dinañ ko mës a jëlee ci say loxo, teg ko ci yeneen loxo.
Na rafet.
Bu boobaa nag na nga xam bu nee la lu ci def, nga ni lii laa ci def, lii laa ci def, mandarga ngaa ngi nii, foofu laay jeexalee.
Jërëjëf.
Di leen féliciter.
Jërëjëf. Jërëjëf, Alaaji Ndiaye Lo Ndiaye.
Daw de dama ne farfarloo day yàq gouvernement.
Dëgg la.
Maa ngi jëkk ñi amuñu woon aawo ak ñaareel ak ñetteel, kër gi benn la daa doon. Moo tax politiciens yi ñoo bokk ndey, bokk lu ñu bëgg.
Dëgg la.
Suñu dajee yéeneente jàmm, lu ñu liggéey mu am. Ba Papa Diop nekk fii, dañuy maire bi mel ni Papa Diop dootu am. Kon ko ay di nga fegal sa morom jël, waaye xamal ni ngay togge ba léegi boo fegalee palaat yi wër la. Foofu lay tàggoo yow.
Dëgg la, dëgg la, Alaaji. Li ñuy def rek fa tabarakallah macha Allah mooy sargal leen. Monsieur le maire Khalifa Sall, na nga xam ne monsieur le maire yi ñu fi yi la fi wuutu def nañu seen liggéey fa tabarakallah macha Allah. Lii mooy bëgg-bëggu Télévision Futurs Médias, mooy ñëw décentraliser waree fekk si leen ci fi ngeen ne, gëstu ci li ngeen ne, ñu nekk seen relais su ñeen ak population bi. Defe naa ni tey ku déglu di nga dégg ci kàttanu Yàlla. Di remercier bu baax a baax Cheikh Gueye, di remercier monsieur Ndaw fa tabarakallah macha Allah, di remercier équipe bi nga xam ne moom la ñu àndal, ndax bu ñu fàtte ni Télévision Futurs Médias su dee jug, mi ngi jug ak équipe bu am solo, réalisation, sécurité, ñoom Joséphine, ñoom Dorine, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier, ñoom Lansana. Li ñuy def rek mooy di leen jox rendez-vous ci kattanu Yàlla ci beneen émission Wareef. Yàlla na suñu Borom bi def dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke Alquran al Karim. Jërë ngeen jëf.